Maa ngi leen di nuyu. Je suis Adji Sarr et je soutiens Adji Sarr. Di la wax ne Adji Sarr, dangaa teel a ñàkk yaay, waaye doo wéet ci xeex bi. Ñun ñii ñooy say yaay, ñun ñooy say tànta, ñun ñooy say umpaañ, ñoo lay soutenir. Que justice soit faite pour Adji Sarr, que justice soit faite pour Adji Sarr. Ñun yaay Adji Sarr yii, ñun ñoo exiger que justice soit faite pour Adji Sarr, parce que Adji Sarr da di jirim. Adji Sarr dafa amul kenn, waaye Adji Sarr, na nga xam ni am nga ay ndey. Adji Sarr, na nga xam ni tey am nga ay tànta. Adji Sarr, na nga xam ni tey jii am nga ay bàjjan yu la taxawu. Bul tiit, bul xof, bul ragal, bul jooy. Siggil, siggil, siggil. Dinañ la taxawu, dinañ la taxawu ba géej gi fer, incha Allah. Justice pour Adji Sarr.
Yaaɗinawo comme neɗɗo kadi wallata ma kala ngat ma ñëw doo dimbali xale yi ba pare indi leen feebar. Ñëpp mënuñu fa dem, dañuy tànn ay nit rek ñu yóbbu ko, ndax tout tànk at nu ñuy mag atal réew mi. Nekk na tamit mouvement boo xam ne day recruter ay ndaw yoo xam ne ci wàllu liggéey wala ñu ngi leen di jàppale bu ñu am liggéey yoo xamante ni dinañ leen mën a placer foofu, ñu am ci luñ jàpp, di yëngu ci lépp loo nga xamante ni tamit lislaam nangu na ko rek, bàyyi ñu koy def. Nekk nag fii ñu wax ne commune Tivaouane Peulh Niaga ndax.